Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax. Di leen nuyoo fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, waaye di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te wér. Lépp lu mu naa la Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumbaat yeneen naal te nu murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal baax sunu jàmbaar ji di Sëñ Amdi Khady Fall, tey nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér ba lépp lu mu naalal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Waaye sant ñaanal bu baax a baax sunu jàmbaar ja Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, sunu borom dolli ay ngërëmam. Waaye di ziar bu baax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, da ko tàmbali kër Cheikh Moudou Moussa Fall ba ci kër sëñ Gunda Sa Bigué. Di sant bu baax mboolem cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ñu koy defee, xam ngeen ne saa su nekk ci waxtu wi ñoo ngi ci wàccaayu koor gi. Sunu diggante ak koor gi des daanaka semaine rek la ñuy wax sax, wala bokk lu koy gën a yées. Waaye xam nga ne waxtu woo buñ ci àggee nag, dafay mel ne wàccaay wi day wàccaay wu am solo woo xam ne dañ koy waajal, ndax koroog ba ku tedd ki di woolu maam Cheikh Ibrahima Fall da ko ne damay séentu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te gungeel ma ko, te séentu gan nag bernde da caa bokk. Kon mel na ni lii ci ngeen di gis suñu gannaaw muy nag yi nga xamante ne bii gis ngeen melo yi nga xam ne moom la sëñ bi gën a taamu. Waxoon nañu ne kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall tey, ki gën li gën ko koy jox. Loolu moo sababoon nag alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital jëwriñ ji di général Omar Seck, miin ngeen ko lool ci kanamu ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu tàmbaloon liggéey ba ci Serigne Cheikh Fall jëmbu, liggéeyal ko ko ba am ngërëm sëñ Amdi Fall Modou Mbende, jaajëfam ci général Omar Seck ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ne yàgg ko tee fii ci biir kër gi. Tey nag Serigne Amdi Khady Fall yanu liggéey boobu di jàmbaar lool. Defe naa ne nag ku tudd ndog yi, boo tuddee Kawsara rek, mboolem ñi xam danañ xam ne naka jekk jàmbaar la ci ndog yi, ñayu xare la ci. Ba tey jii mu jiital liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Général Omar Seck nag daal di ñëw ak alal ji yëpp jébbal ko liggéey ba pare nag daal di tàmbali nag. Boobaak léegi xam ngeen ne ñoo ngi ci liggéey bi. Ku gis kër gi gis ne yeesal gi nga xamante ne bi sëñ Amdi Fall Modou Mbenda santoon na ko ko ca ba muy door a tàbbisi ci biir liggéey bi fii, moo ko yeesaloon. Tey jii sëriñ Amdi Khady Fall moom la joxaat ndigal ngir mu yeesal kër gi. Loola nag hasard ñi gëmul Yàlla ko fi indi, waaye loolu day wane ne la sëriñ bi waxoon ne seenub liggéey laay tàmbalee. Loola nag Cheikh Ibra Fall ko waxoon te Cheikh Ibra Fall ko waxaat, ndax tey jii sëriñ Amdi Khady Fall mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, te xam ngeen ne ci seenub liggéey la doore. Waaye nag am naa lu ma marqué lool, ndax yow xamoon nga ne ndigal li sëriñ Cheikh jëm mu njëkk a jot ci sëriñ Touba mooy yeesal buub. Buub maanaam nettoyé. Mbalem Touba maa ngi fàttali ko sëñ Alaaji Baara santoon ko ko. Ndigal li sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda njëkk a jot mooy mbalem Touba, mooy yeesal.
Mbalem Touba
Waaye ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a santaane, mu kii nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy ñu ñëw yeesal. Gannaaw bi mu doonee xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag mel na ni Cheikh Ibrahima Fall ak buub ak yeesal am na secret de bu ci ne. Waaw, waaye nag damay dégg ci sëñ Mourad Ablaye Fall Ndar ci waxtaanu Murid Sadikh, defe naa su ma juumut maam Ngunda Ñang wala kenn ca mag ñi la de, nee na am na ku ko ne Cheikh Ibrahima, sëñ Modou Lo, doomi Cheikh Babacar Lo, Cheikh Ibrahima na ko jot li ma ndable. Mu ne ko ah Fall, ndable kat daa taq. Cheikh Ibrahima Fall na ko ah yaa ko waxal sa bopp doom, dee leen sangu farata, ndab lu taq kat Yàlla du ci def aw ñamam. Sëñ Modou Ablaye ko wax ca waxtaan Murid Sadikh. Waaw, moom daal yaakaar naa sëñ Modou Lo doomi Cheikh Babacar Lo wala boog maam Ngunda Ñang, ñàkkul ñoom ñaar, danaa ko yëraat nag, waaye ñii ma la wax nii kenn ko ko nettali. Waaw, léegi nag loolu day wane ne kon Baye Fall ak buub, Baye Fall ak setal, loolu day seen jumtuwaay yi ci bokk. Te Cheikh Ibra Fall kat bokkoon na ci lam njëkk a jaayanteeg sëñ Touba Koro ba mu ñëwee ca Mbàkke Kajoor. Sëñ Modou Ablaye maanaam sëñ Baye ku ma ko nettalee sax ca mag ña, maa Abdou Ñang moo ma ne sama nijaay Cheikh Modou Fall maa ma ko wax ca Touba Fall, na ma keroog bañ dencee maam Saliou Fall, sëñ Cheikh sëñ Abdourahmane Lo ma nettali ci làmmiñu boppam na ma ba samaam jébbaloo ci Mbàkke Kajoor, koo ko gis waxtu fajar nga koy gis, ndax lu mu yendoo liggéey ca ba ca àll ba guddi la koy roñ di ko indi. Su noppee mu jël gol baj goj bi ak baag bi di root ndaa yi, bu noppee mu tëral goj bi di bale ëtt bi. Waxtu fajar fenk fa ngay gis Cheikh Ibra Fall boo ko fi gisaatee suba la ci waxtu woowu. Kon mooy yendoo liggéey fanaane root, gaa yi neloo ba naan xuréet ba léegi ganaar naan kurkuréet moo fa xewal daawul doxi. Kon ndekete root ak taxani indil sëñ bi ak buub kër gi la Cheikh Ibra njëkk a liggéey Mbàkke Kajoor ba mu jébbaloo ci ko tedd ki. Moo tax nag ñu nekkoon tey rek di yeesalaat, bale nañ li wër penc mi, ratu nañ li wër penc mi, dagg nañ garab yi wër penc mi, ñu ngi ci biir kër gi ngir lan? Pentiraat, defaraat bunt yi, defaraat plafond yi, Defaraat mbaarum ndog yi, yeesalaat lépp ngir gàttandu gan gu màgg gu tedd googu nga xam ne moo doon ganu ku tedd ki Serigne Touba, te waxoon Cheikh Ibra Fall na ko ter berndeel ma ko te ganaleel ma ko. Waaye ku gis niñ def kër gi ba pare, gis yii ci sunu gannaaw, nga xam ne kon Baye Fall yi moom waajal nañ gan gi. Général Omar Seck nag laa bëggoon nga yëkkati kàddu wax ne tey jii liñ fi war a yeesalaat ci kër gi naka la demee ak lii ngay tertoo sëriñ bi, te mel ne nag yi des na yeneen yuy waaj a ñëw.
Waaw kay, jërëjëf Serigne Cheikh Fall Jëmb, ñu ngi ñaan si moom doole ay ngërëmam, di ñaan si Amdi Modou Menda sa borom doole ay leeram ak i ngërëmam, di ñaan si Amdi Khady Fall sa borom yàggal ak dundam te weeru ko, di la siyaare si Mamour Ndaw Baye Fall, di siyaare si Ansilla ak mboolem murid yëpp, di siyaare mboolem Ali Cheikh Fall yi. Sëñ Mamour, koroog bi sëriñ bi digalee ñu bale fii ba mu àgg, mooy ni nga ko waxee, lañ jot ndigal ci moom, mu ne Général Omar Seck ak mboolem ñu àndal nañ yeesal kër ga. Bi ñëwee xool kër gi it, xam nga ne nañ ko ànd defee lañ ko defee. Wër nañ kër gi ba xam ne kër gi war nañ ko pentiraat, war fee changer serrure yi, war a defar wàllu porte yi, war a defar wàllu sanitaire yi. Waaye saa borom dogal ne loolu altine bii jàll lañ ko tàmbali. Altine, talaata, àllarba. Tey la àllarba wala alxames su ma jumul. Àllarba. Kon altine, talaata, àllarba lañ fi ne. Waaye lépp lu fi sanitaire wuti nañ ko. Lépp lu fiy peinture wuti nañ ko. Lépp lu fi lampe wuti nañ ko. Ba ci gétt ga ñu ngi koy wërale ak ay projecteur, ndax sëñ bi daa xam ne fépp leer ba mel ne bëccëg. Mboolem lu fiy lamp daal, nga xam ne loolu lépp nag niñ baaxoo def rek, sëñ bi soxla na, àgg nañ ci quincaillerie bi, tayal nañ suñ bopp, jël fa mbooleem lu sëriñ bi soxla, ñëw ñuy liggéey ndax dara du xaar.
Mën nga ma tay la waale.
Bu nu noppee nag, facture yi yaa ngi fi, ñu xool liñ ci mën a fay, ñu fay ko, di ci woo murid yëpp nag. Ci loolu it ñëpp xam nañ ne talaata bi jàll bi ki topp lañ wutoon ay gileem, commencé bëggoon a waajal koor gi, mu andi ko kër sëñ bi. Fa Yàlla ko ñu xëy ci àllarba ga, sëñ bi ñibbi àjjana, jël gileem yooyu def ko ci liggéey ba.
Mat na juróom-ñaar.
Juróom-ñaar. Fa ñu fa jógee ci lañ tàmbaliwaat di lijjantiwaat koor gi. Ci lañ dajaleegun lii te soxla lim bu ko ëpp, ndax dañoo bëgg 313 murid, kenn ku ne jaayante 124 000. 313 mooy limu Badar ba, 124 000 mooy limu yonente yi. Murid bu ne jaayante benn 124 000, 313 yoo xam ne dañ koy jaayante 124 000 ngir ñu gunge ko suñu am di xët yi. Maanaam na waa ahlu Badar gunge woon Rasulillahi, laa bëgg 313 yu gunge suñu xët yi yoo xam ne dañuy ànd ak moom ci liggéey bi. Waaw, loolu nag ci koor gi lañ ko bëgg, lañ ko njëkk a tàmbali, muy 313 yooyu. Loolu ñu ci woo ñëpp, di woo ñëpp nag ci yeesal kër Cheikh Fall gii, ndax am na ay clim yu war a monter, war nañu ci monter ay clim ak ay ventilo ak yeneen ak yeneen, te yooyu yëpp ñu ngi ci woo murid yëpp rek, di wax daal képp koo xam ne ñëw nga tàbbisi ci yeesal gi, Yàlla na say mbir yees àdduna ak àllaaxira, sëñ Mamour.
Jërëjëf Seydina Omar Seck, nga xam ne liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall daa liggéey ci ndog yi ca tàmbalee ko ci njaarim. Taarix nag nettali na 1915, am ñu ne 1916, waaye ñaari dat yu moom du ko weesu, ndax bi muy nekk Thiès moom daana togg ay ndab di ko teg ci saxaar gi mu ñëw njaarim. Loolu Baye Cheikh Wade Ndiaye ma ko wax. Waaye nag bi nga xamante ni suñu borom dogal na ñëw na njaarim nag, foofu la ko ndigalal ndog yi fekk. Mu daan ko tàmbalee ci fukki ndab ak ñaar. Fukki ndab ak ñaar yooyu moo dem ba jur tey ay junni junni ndab yoo xamante ne bi ndab lu ci nekk ay melo la. Te gis nga sëñu jàmbaar si ñëm di Xadi Fall moom waxoon na ne ci fan yi ñu weesu wala démb wala barki démb na dafa bëgg ñu tànn bool yu mucc ayib, mooy bool yi mu ko daa def ci njaarim. Nga xam ne daanaka bool bu nekk mën na def sax lu ëpp 60 ganaar. Waaye nee na bool yooyu la bëgg nag ñu tàmbalee ko liggéeyu ndog yi. Loolu ay booli la, waaye maa ngi daa wooye ab xar. Yooyu maam Cheikh Ibra Fall daa na ko dajale ci Thiès, daan ci def addiyee ku tedd ki, di ko sotti ci gaal. Mag ñee ko nettali. Waaye muy ndog yi nga xam ne maam Cheikh Ibra Fall fonkoon na ko lool, ndax ndigalal ku tedd ki fi la ko Cheikh Ibra bàyyi. Bàyyee ko Cheikh Modou Moussa Fall. Mu togg ko ci 20 at. Gannaaw sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Mortala ñëw. Moom itam togg ko ci daanaka 3 at. Waaye nag maa ngi fàttali ne diir bi sëñ njaboot gi itam sëñ Baye Ndaam mu sëñ Mortala moom wax na ma. Sëñ Mortala naka jekk même bu mu doon Cheikh Ibra Fall sax daana indi addiyaam di ko jox xalif kilifaam ba pare. Daa di wax ne ndigalal sëriñ bi nag du ko bàyyi kenn moom. Da koy jëfandikoo ni ko sëñ bi daa jëfandikoo. Kon loolu mooy wane ne wàccu kenn, kenn ku nekk war na la. Waaye noonu la ko tombale sëñ Mortala ba sëñ Ablaye Fall Ndar ci 20 at ak lu topp. Sërif Assane Fall toog ko ci 5 at, sëñ Abdou Sakko toog ko ci 4 at, sëñ Modou Aminta Fall toog ko ci 20 at ak lu topp. Sëñ Cheikh Jëmm toog ko ci 15 at. Tey sëñ Amdi Fall Modou Mbenda moom tam toog ko ci 4 at. Sëñ Amdi Khady Fall nag ñi ngi ñaan Yàlla mu toog ko ay téeméeri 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 at. Yàlla mën na ko, fanu yonante Yàlla no ko Yàllaa ko joxoon. Ñoo ngi ñaan sunu borom fanam wi mel new doj mu yàgg fi lool te wér. Waaye c'est général da nga yow nag da ngaa dégg Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra mooy sëñ Amdi Khady Fall.
Ndax bërki démb damaa dégg ci ñenn ci njabootam ñu wax ne bokk na ci kàddu yu mujj wax mooy dégg naa wax yi waaye jëf yi lay xaar. Yow nag loolaa la pikiir ba moo tax dalatoo dara. Man damay toog ba mu yàgg sax ma ne général moom xam naa ku mu àndaw ci yoon da nga ñukku ñukku ba séenatoo ko rek ngay waaxu waxtu waxtu bu amee yërmande tuuti nag dëpp daje yow nag gàttandu la. Waaye ku gis lii xam ne dégg nga la Cheikh Ibra Fall di sëñ Amdi Fall, sëñ Amdi Khady Fall wax ne wax yi dégg naa ko waaye jëf yi laay xaar. Kon yow moom dégg nga wax ji. Te nag day jàmbaar joo xam ne moom xamul wax, jëf la xam. Te maamam nag moo waxoon ne kër gi des fii jëf ba raw, waaye kenn du fa wax ba raw ndax waxe mooy fi dara. Sëñ Abdou Lahad nee na wax fu mu ne yàgg ab diir. Jëf moo ñëw waaye bu jëf ñëwee waxtu ko. Waaye xam ne ku gis lii ñeenti nag yi nga xam ne am nay melo. Du ñàkk Assane dinañu ko won ci film bi. Ba tàmbali la te yeneen a ngi ñëwaat nga xam ne kon lii rek mooy jëf. Cheikh Ibra nag fonkoon na ndog yi ba yegg na ci. Waxuma la lam ca daa jëfal boppam di ko génne la murid daa indi mu ko ca daa def, waaye yegg na ci sax bu saxaar si jollee fii ci mbaar mi, xam nga mbaar mi fi lañ koy togge. Cheikh Ibra danaa ñëw ba fii comme côté bii ñu taxaw wala ne mu teg fa seesam xool fi saxaar si jëm, saxaar si yëpp gand ko ba boo taxawee ne sax doo ko séen ndax saxaar si ko wër. Doom ja ñuy wax Lalla Lalla Awa Fay Ngom wala Lalla Mariama Diouf kenn la ca de, sëñ Modou Ablaye ma ko nettali. Bu ñëwee ne ko bàyyi motul saxaar si ndax baaxul sa yaram. Maam Cheikh ne ko xanaa xamoon ne saxaar su ndogi sëñ Bamba day dindi ak ràgg, xanaa xamoon ne saxaar su ndogi sëñ Bamba day dindi ak ñàkk, xanaa xamoon ne saxaaru su ndogi sëñ Bamba yi tawat su mu fekk ci doomu aadama da koy saafara. Moo tax saxaar soosee nag mooy saxaaru si nga xam moom la ñuy xaar. Waaye tamit liggéey bi di liggéey boo xamante ne bii mboolem ku Cheikh Ibrahima mas a àndal ku nekk daa nga ci jëf nu ne maanaam fukki ndab ak ñaar yooyee super bañ daa ber nga xam ne Cheikh Ibrahima daana ko toggaloo Cheikh Tal Galoog mag ñi ca waañu nga xam wanagu biiram ba tey ji cosaan loolu mooy dox fi ne super bi boo ñëwee fi ñu koy taal fi ñuy taal ndogee sax du bokk. Ndax lan la woon ci démb dikk ba tey moo tax yoon wi lu gën dëkku ci liggéey yooyee nag mooy liggéey bii fi feeñaat ba tey la Cheikh Ibra daal liggéey, Cheikh Moustapha Fall daa ko liggéey ba ci sëñ Abdou Sakkoor ba ci sëñ Amdi Fall Modou Mbend loola la sëñ Amdi Khady Fall jël, waaye nag da koo yokk. Ndax moom lim gëm mooy ku yokkut yaa wàññi. Wax naa ko ba tey yaay Fat Fall Fatim Xëri nee na ma ca démb ña daa séddale ndog yi ca laa bokk. Fekk naa ci sëñ Mortala séddale naa ko ba tey, séddale naa ko sëñ Ablaye Fall Ndar, nee na ma séddale naa ko Sërif Assane, mboolem ko fi ma sa toogal Cheikh Ibra Fall. Yaay Fat Fall Fatim Xëri nee na ma fekk naa daanaa bokk ca ña daa toog mooy ndey sëñ Cheikh Ngounda moom ma nettali de. Nee na ma waaye sëñ Amdi Assane moom lu la waaye mën a wax yokku na liggéey bi. Waaw, te moom li mu gëm mooy ku yokkut yaa wàññi. Loolee nag ci la nekk. Moo tax nag ku ko dégg da ngay dégg Cheikh Ibra Fall, da nga koy dégg mooy daal di soobu te xam ne amul xaar. Naka jekk Cheikh Ibra waxoon na lu toll ni tànk ku ma ko ci jox ma fàggul la ci loo xam dootu yàqatu ba fatu mu dugal àjjana. Daa ci xaar ñëpp nag. Tey jii nag yaakaar naa ne lii ku ko doon xayma ci tànk tey tànk yu bari la. Kon nag mboolem ñi ko joxe te bokk ci alal ji na seen xel dal bu baax a baax te xam ne kii ñu àndal liggéey bi moom jëf la xam waaye xamul wax. Kon nag ay ca murit, ay ca murit moo nu fi ba daal noo ko fi bala murit daa wax ci xel ko moo nu fi ba noo ko fi ba. Waaye noo ngi santaat bu baax murit yi nga xam ne nag ñi ngi ci biti. Ñu ay jàmbaar lañ. Moo xam biir réew mi moo xam bitim réew, fu murit ne ci àddina si, ci réew mi ak ci bitim réew rek am nga pas-pas ak yéene ngir rek lépp loo dégg ci Cheikh Ibra Fall nga sóob dëbbule. Tey jii li ñu yeesal ba pare, gis naa léegi donge yi nga xam ne fekk nañ leen ñuy jàng alxuraan ci biir mbaar mi ngir tàmbalee ko liggéey bi. Naka jekk ku fi mas a toogal Cheikh Ibra Fall liggéey boobu saa su nekk xam nga ne fii da lay wóor ne mbaar mi miin na loolu lool. Ah, mbaar mi de miin na ay limi xasida ba tey. Loolu yow fekk nga fekk nañ loolu nag wax naa ko kee benn murit léegi, nee naa ko Cheikh Ibra Fall nee woon na alxuraan am naa ci wàll te mu ngi ci sët ya. Firnde li rek mooy doomam bu jigéen di taawam, mais kaamil alxuraan la ko cane ba mu koy maye muy Fat Fall Xari Jaw, ñu koy wax Fat Fall Cheikh, waaye soxna Xari Jaw ay ndeyam. Kooku la Cheikh Ibra njëkk a gis ci jigéen. Sëñ Mor Ndiaye jullit la ko joxoon. Te Mor Ndiaye jullit sëñ Tuubaa ko daa, waaye Mor Ndiaye suufi yu wala Mor Ndiaye walli la ko Cheikh Ibra daa wax. Keroog bu ko sëñ Tuubaa wóolu ci njaareem woo Mor Ndiaye muñ xam woo nañ ko. Sëñ bi ne waxuma mii. Waaye bañ jàppee Baye Mor ca daaree kaamil indi ko, sëñ Tuubaa daf na julli xaqan la, sama borom nee na ma julli xaqan la. Sëñ bi loolu bu la ko ku la ko waxoon wala ñoo wax ma ko man daan na ko dama la bëgg jox doomi Cheikh Ibra, ana loo yor? Sëñ Mor ne ko kaamil bu bind sama loxol bopp. Sëñ bi ne indi ko ma yónnee ko baayam. Mu indi kaamil ba jox ko sëñ, jox ko ku tedd ki, sëñ bi yónnee ko Cheikh Ibra Fall. Daan na ko ne ko Fat Fall mosam may jox naa ko Mor Ndiaye julli ci ndigal sama borom. Koroog ba Cheikh Ibra téye kaamil ba jëy sëñ Bamba njàngu alxuraan la bëgg delloo si waat ci kër gi de, xanaa loolu mooy lii. Waaye dama ne ko woon ah nañ la bàyyi ak loola, waaye nee na nañ del nañ jàngaat nañ dolliwaat ci ca téere yi. Léegi mu am ca sëñ Mahmoudan Ndiaye ak Baye Thierno Ndiaye ak Badiane Mariama Ndiaye ak sëñ Mun Ndiaye Fat Fall. Moom wala réew sëñ bi la woon, sëñ am ndax ñoo bokkoon na ci sëñ Mortala. Waaw, doom ji mooy sëñ Fallou Ndiaye, xam nga ko. Wa nga xam ne kon loola mooy firndeli ne Cheikh Ibra nee na am naa ci wàll. Moo tax mboolem doomi Cheikh Ibra Fall la sëtu Cheikh Ibra Fall bu nekk rek tey sëñ Assane Fall mi ñuy tudd di tudd sëñ Amdi mii di way juram.
Mais ay diplôme la génne yu arabe ci école fils de Cheikh, école madrasal ca Ndar. Moo Sëñ Aliou Fall Mboor, ñoom ñëpp ca jamono booba. Ak sëñ Ibrahima Fall Ndar, Cheikh Ibrahima leen dugaloon ñu doon jàng. Kon lu war a nekk ci ñoom, ñu ngi ci ñoom. Waaye nag Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne hee hee doom, ah, jàng baax na lool, ndax ku jàng loo gis xam ko. Waaye nag doom, liggéey leen sëñ Bamba, ku ko liggéey loo bëgg am ko. Ok, gis xam ko baax na, waaye bëgg loo bëgg am ko it. Ah, kon nag noo ngi santaat bu baax, di jaajëfal sëñ Assane Sylla ci taxawaay bi ak murit yi. Fas yéene rek mu won ñu rek bâtiment yi ak peinture bi, yeesalaat bi yëpp. Su ko defee ñu daal di jàll ci leneen, incha Allah. Jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.